Jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Tey dañuy ñëw ci beneen actualité boo xam ne jamono ji man jàpp naa ne riir bu bare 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 la jur, muy mbirum Modou Lo. Modou Lo léegi wahabiste la, génn na ci tarixa tijaniya, te yow cheikh bi ci tarixa tijaniya nga bokk, moom fa la bokkoon. Léegi nag gis nañ ko ci wahabiste yi nga xam ne gars yi nee nañu wahabiste yooyu liñ fi nekkee mooy di yàq musiba ak mbelengaan ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa diine yi, suñu tarixa yi. Naka nga jàngatee demuk Modou Lo ci wahabiste yi?
Waaw, li ma ci njëkk a wax daal mooy Sénégal buñ ci bàyyiwul xel dañ naan fi la diw tëdd, fi la diw tëdd, fi la diw tëdd, dara du fi xew. Waaye nag lii raam ci ñag ba la jëm. Buñ ci bàyyiwul xel rek, parce que dañ doon xël wi ñu ngi ko tëral tëral ci mboob gi, dara du xew, ñu toog ba mu yàgg gis muy sëxër, war nañoo wuti nag ndox rootaale te xam ne tàkk-tàkk war bu mu bett kenn. Ndax am na ci yoo xam ne fekk ñu ngi wéy di ko dund rek pour réew mi tàkk jëf wéyagul. Leneen li ma ciy jàng mooy Modou Lo ba tey dégg moom mu def benn déclaration wax ne moom dafa génn ci tarixa tijaan, gisaguma ko. Beneen bi it mooy Modou Lo yëpp waa Tiwaawan, yëpp taalibe tijaan yi, yëpp godo yi ni mu taxaw war a bàkku andi ay tëggkatam ñu war koy tëggal, mu gis fi ñëpp. Lu tax bàkkoot Ahmed Lo? Lu tax bàkkoot keneen? Muy bàkkoo Ababacar, Ababacar Mbaye Modou Lo jël kilifa gu xam ne Serigne Babacar nga da ko bàkkoo ci ay ci làmb, kenn waxul la dara, nga wëlbatiku boo xoolee ci mbëri moom rek muy bàkkoo noonu. Léegi nag nga gis loolu ba pare wëlbatiku te xëy dem dañuy tariqa tijaan, bàyyi fi tariqa tijaan, wan leen gannaaw dem ci wahabee yi. Ba pare dafa benn déclaration. Man de gëwuma ne Modou Lo loolu ñeme na ko, waaye su fekkee def na ko tamit, ah, war na waa ñi nga xam ne ñu yor këru diine googu war nañoo taxaw laaj ko. Kon bàkk boobu nga xam ne mu ngi ko doon def, mu teg ko ci suuf, jëlaat Ahmed Lo boole ko ci ay sabaram da ko bàkkoo. Loolu laa gis, mais du leneen. Mais nag gisuguma mu def benn déclaration, donte gis naa ko mu gàddu benn kaamil ànd ci ak benn ustaas, waxagul. Waaye su dee wahaabiya la tamit, ba tey ci lislaam la nekk, wahaabiya bi ak murid bi, xaadir bi, tiyaan bi, laayeen bi, mais l'islam la Sénégal dund dund bi ci war. Parce que lu ci tax mooy l'islam boo xam ne tey lépp histoire la, lépp cooro, lépp problème la. L'islam boo xam ne yaa ngi xool fan la sa waay juumee ba nga mën koy galgal wax ko musiba, àdduna bi yëpp xëy ko xeeb. L'islam boo xam ne sa programme yëpp muy fan ngay jaar ba faagaagal nit ki, boobu l'islam nag laaj nañu jàngaat ko. Waaye ak lu mën a xew, maa ngi wax ne wahaabe yi, nit ñi suufee yi bàyyiwuñu leen xel, waaye ñoom ñu ngi liggéey liggéey bu yéeme, parce que ci àll yi, dëkk àll yi la ñuy dem di fa gas seen teen, di fa samp seen juma, di defar seen daara, da jàngal gaa yi. Léegi nag loolu boo ko defee da ngay gis ne sa mbooloo, xam nga ko mën a organiser grand théâtre mu fees ba si biti, war ngay mën a xam ne ñoom it ñu ngi si seen liggéey. Kon nag ñun ñu nekk ci óolu suufee, lan moo ñu war ak ana ban programme la ñu war a teg? Loolu moo ñu desee. Mais ñun tey da ngay gis ku nekk ci suufee am doole trop, au lieu que ñu dégg ko ci daara alquran, mais ci làmb nga koy dégg, ci musique bi nga koy dégg, ci feneen nga koy dégg. Xam nga loolu tam day xaw a doy waar. Tey bu ñëpp defoon comme Cheikh mun sëñ Mountakha Mbacké daf na benn université bu mag pour l'islam, sëñ Mourtala na ko noonu def na ko. Donc wahaabi yi tamit li ñu mën a wax ci njumte yi suufee yi, nañ xalaat ne am na koo xam ne mu ngi tudd Cheikh Mamadou Rafael Mbacké, nekk borom xam-xam, nekk ku ñëpp xam, koo xam ne kenn mënu ko dut baaraam. Te itam ñoom li ñu lépp lu ñu dénoncé, lu ci ëpp Cheikh sëriñ bi da koy dénoncé. Ah, ba pare ku mel ni Cheikh Mahi Cissé mu ngi fi, donc ku mel ni Serigne Mbaye Sy Mansour mu ngi fi, ku mel ni ñeneen. Kon borom xam-xam yi ñu ngi ci biir, waaye nag dafay baax ñoom it comme soxla nañ waxtaan, nan nañ ebal seen ndaw yi, ñu jël beneen ndaw boo xam ne dafa bokk ci Touba wala ci Tivaouane wala ci Kaolack wala ci feneen, ñu boole leen plateau ñu waxtaan ci xam-xam. Loolu mooy li logique.
Ok, mais ñoom nag cheikh bi, wahabiste yi des fois dafa mel ni seeni déclaration dañuy cokkaas rek. Est-ce que loolu tamit jaadu na?
Waaw, mais xam nga loolu Sénégal dundam, ñoom li Sénégal yi dund rek lañ natt, parce que gis nañ ne Sénégal bi pour mu avancer il faut mu am kum cokkaas, ku am doole moom dafay néew doole, mu cokkaas ki am doole pour yéeg. Loolu la benn borom xam-xam dafa waxoon, mu ne nit doo yor sor yor yére bu rafet bu weex tar ba pare di bëree koo xam ne dafa tilim. C'est parce que boo leen di bëree da lay taasal. Kon kii bëreeg yow, wax dëgg yàlla, su la daanee am ndam, soo ko daanee mu am ndam. Kooku nag moom pertu dara. Loolu foofu la affaire bi nekk. Mais wahaabe yi am nañ doole léegi Sénégal, parce que man am na seen benn groupe boo xam ne man dañ ma cay dugal.
Ñu ngi ma ci dugal keroog bi ma defee émission bi ma njëkk a def fii ci Feeling Dakar.
Waaw.
Fi lañ jëlee suma numéro dugal ma. Donc posé ay question, laaj may tontu la ma xam. Ñu laaj ma, mën a leen man la Mouhamed Lamine Dramé borom njabar. Xam nga man du ma ñëw jur, man moom du ma jël tur këru dina kenn. Jël man sama engagement yi bopp maa koy jëlal sama bopp.
Waaw.
Loo am loo may laaj, laaj ma ko, maa koy tontu. Kooku man la concerne.
Ok, kon yow Cheikh bi, bu ma la déggee ni ngay waxee ne est-ce que àndoo ak ñoom ci ay côté yoo xam ne amul foo ànd ak ñoom?
Waaw, côté yi nga xam ne ànd naa ci ak ñoom de mooy côté yi ñu génn di samp daara ci àll bi. Di yëkkati seen financement di tabax ay juma, côté yi ànd naa ci ak ñoom.
Est-ce que ñoom la, est-ce que gars yi financé wuñu leen ñuy?
Waaw, mais loolu dafa am fu nekk sa waay. Financement yi, parce que ñi loo foog ñi ci bëri di wax ni bu doon alquran ak sunna rek la kay gis nañ ko fi.
Mais nag tarixa yi nag, Cheikh bi, bu ñu waxee rek tarixa yi ci seen jëmmi bopp. Seen taalibe ñooy dem liggéey, ñoo jox leen addiya.
Waaw, loolu.
Mais ñoom nag dañuy dem ci biti yelwaan ko ci naar yi.
Waaw, non, parce que naar yi lii seen programme ak li leen tax a jóg mooy jëlee fi suufiya. Parce que ñoom ñi koy xeex ci seen dëkk yi la ëppee. Yow mi pare pour xeex suufiyanke ci Sénégal, boo demee Nigéria ay millions la fa, nga dem Soudan, nga dem feneen, nga dem feneen. Yow kenn ngay pare, yow kenn ngay pare pour ci xeex bi ngay xeex te ba may dee nga ne dañoo réer. Te ñu réer yow ci ñi nga jàngee fi nga dalee lépp. Beneen ba ci tege it muy yow luñ def nga ne lii biddaa la. Waaye nag ku mas a gis fu yonentu xootee grand théâtre ñu fekkee ko, gisaguma ko man.
Déedéet.
Yonentu fu mu amee groupe WhatsApp ñu bokk ko moom, man gisaguma ko. Hadis bu mën a leeral la yonentu mos naa lekk ceeb bu weex bu am bëgg am sul am ñeex ca kaw, ku ko ci mën a am na ma ko génneel.
Est-ce que jamono jooju amoon na?
Ah waaw, mais kon nag buñ ko def yëfi, nañ bàyyi yëfi mu jeex. Xam nga dafa am loo xam ne nii nañ ko, parce que affaire bi dafa am leen lu ci nekk, dafa am luñ koy dundee. Dara méttuut ci àdduna. Ñun avant ñu doon jullit, donc ay sénégalais lañ d'abord. Ay sénégalais lañ, mooy ñun ay doomi jullit lañ, ay mbokk lañ sax avant doomi jullit. Kon nag mbokk googu il faut ñu bàyyi ko xel, il faut que ñuy rafetal. Mais chaque jour que jëfee nga jël kilifa goo xamante ni kilifa gu mag la, xoo ko wax ak moom, wala nga jël ay vidéo mu teg ci ay wax yu ñaaw, donc loolu am na lu ko gën. Li ma wax daal mooy bu fekkee safara si dafa nekkoon ci biir ñax mi te déggoo sëxër, nga dem ba mu yàgg muy sëxër, utal ndox te xam ne mën nay tàkk. Wax yi ma gis nii ak programme yi ma gis nii, su fekkee lu continue la Sénégal, ah, arrangé wut état ci boppam, arrangé wut population Sénégal. Te nag bu ñuy xeex, nañ xeex ba ñu dugg ci diine ji, dugg ci diine ji. Loolu mooy li ëpp solo, nañ xeex ba ñu dugg ci diine ji, dugg ci diine ji.
Côté boobu sax dina daf ci laa bëgg a ñëw, parce que genre féewaloo yu mel nii, est-ce que tamit du jur mu dem ba ñenn ñi bëggoon a ñëw ci diine ñu seexlu ñu?
Waaye ñun lu am ci ñun si l'islam fii rek la am. L'islam moom, borom xam-xam bi li mu waxoon rek mu ne ragalu do noonu l'islam buy xeex l'islam, waaye doomi l'islam juy xeex l'islam moo ci nekk. Léegi nag doomi l'islam yi ñoom ñu jóg pour xeex l'islam. Sawaay alal dafa garaaw de, xaalis. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla yónnaatoon fu mu ne nii mu ñëw ak ca nañ ko yónnoon ca Màkk, fi dañ koy bàyyi de.
Bàyyi ko fi dem ci.
Parce que amut ay milliards. Kenn du ko waxal.
Wax nga dëgg de. Lu garaaw nga wax foofu nag, Cheikh bi.
Non, duñ ko, parce que nit ñi xaalis bi lañ teg ci seen kanam, xaalis mu garaaw.
Loolu dafa mat nag nga xuus ci bu baax, parce que yeneen bi demoon na ba ñàkk sonaloon ko ba këram sax 3 fan daana ko toog du taal cin.
Waaw, loolu am na. Toog na 3 fan taalut cin, nekkoon koo xam ne dafa ñàkk, téye ngorom, téye ngorom, téye ngorom lool, gëm jaamu Yàlla, teg xarmal Yàlla ci kanamam, teg saraatul islam bu leer ci kanamam. Waaye nag lu coor yi bëri bëri bëri, bu fekkee yonentu am na noonu ba gis noonam toog ab diir gëj koy seet si, mu taxaw di ko seeti, fekk noon bi malaat, mu def acte bu rafet ba noon bu dugg ci lislaam. Yow mu ne yonentu ngay roy, moom nga fi nekkal, war ngaa mën a roy loolu.
Wallahi.
Waaye nag léegi xaalis bi moom lañ jiital. Jullit yi da ngay gis jamono Seydina Ousmane, du jullit dee ko fexeel.
Wallahi.
Seydina Ousmane jullit dee ko, lii du ko lépp. Yëf yi ay kuréelu kuréel la. Boo demee ba ci biir ebaadi yi sax am nañ seen kuréelu kuréel yoo xam ne ñu ngi ci seen biir. Ñoom ci seen bopp am nañ seen sëriñu bopp, ndax am sëriñ kat muy kuy jël xaddee da la jox ak ku lay escorté, ku lay dooleel. Su fekkee sëriñ bi dafa toog nga ne macha Allah, daf na nangam, daf na nangam, moom kay moo fi wax nangam, moo fi def nangam, moo bind téere nangam, layal ko ba pare fas kii ne muy génn nga da ko escorté, daa ànd ak moom ci oto yi, da ko sant, da ko gërëm. Lii de la sëriñ si seen taalibe yi nee.
Ndeysaan.
Lii képp la, amul leneen.
Ok.
Yëf yi nag, gars yi dañ leen wax yéen a mën a xaraw rek, ñu bëgg a dugal tànk. Nañ bàyyi Sénégal yi ñu ne ci jàmm.
Ki jot day na waar daa yaa mën a ataaya ñu fuuralee koy tànk.
Waaw.
Xam naa noonu lañ koy defee, def ko wóoru feccum dof mi. Fecc mi neex na mu nar a summi tubéy yi.
Voilà.
Voilà, Cheikh Mamadou Lamine Dramé la ñu àndal, ma leen koy fàttali fii ci Feeling Dakar TV en direct, borom bëy wi, bu leen ko fàtte mukk. Donc nag yow mi bëgg a jokkoo ak moom, ci kanam tuuti dina joxe numéro téléphone am, moom Cheikh Mamadou Lamine Dramé, ci ndimbalu waa Régie ñu affiché ma ko ci fi nga xam ne moom moo di ci suuf écran bi, nit ñi mën a xam borom bëy wi ñu dalal, borom expérience la ci lépp nag, day waxtaan ci côté bu ci nekk. Cheikh bi, léegi nag bataille boobu dox diggante wahabiste yi ak sufiyanke yi, dama bëggoon a xam lan moo leen déranger dëggantaan ci wàllu sufiyanke ba ñoom wahabiste yi ñu bokk fi jëlee.
Waaw, non, li leen déranger de lu ci ëpp, xam nga sufiyanke yi du ñëpp ñu ñëw. Boo demee tey ci Cheikh Ahmed Bamba, du ne maanaam ñi nga xam ne dañoo ñëw ci yoonu murit ni ko murit gi bëggee, du ñëpp a nekkee ci noonu. Boo demee na ko noonu ci Medina Baye, noonu la fa demee, du ñëpp a nekkee ci noonu. Boo demee Tiwaawan, noonu la fa demee. Mboolem këru suufee boo dem noonu la fa demee. Comprendre ñeen ñoom ci seen bopp, ñoom xebbaadu yooyu, waxaabe yi, ñoom it ci seen kuréel yi noonu la fa demee. Du ne ñoom ni ñu ko bëggee noonu la ko ñëpp di defee. Léegi nag bu hôpital amut, fan la docteur da fajoo?
Doy na waar.
Gis nga police bi, li tax ñu taaj ko, taaj fi hôpital bi, taaj fi palais bi, ñetti matières yi, benn bu ne daf feeñu waay. Xam na lu ko tax a jóg. Kenn ku ne nag fi nga war a jaar da nga fa jaar avant ngay dem. Xam na koo xam ne tey moom dafa xëy rek nekk noble, nekk nit koo xam ne da nga koo xool rek gis ci moom lislaam gu set wecc. Wax naa ne Touba boo xoolee Cheikh Mamadou Rafael Mbacké, da nga xam ne ndaanaan yaa fa dëkk.
Nit ku baax.
Ak nga xool ni muy joxee xam-xam ak sañ-sañ bi mu ci am ak fi ko ndaw yi teg léegi. Man la nga dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour, nga gis ni muy doxalee affaire yi ak fi mu ko teg. Sëñ Mbaye Sy Abdou kon, nga gis ni muy doxalee affaire yi ak fi mu ko teg, muy ki ànd ak jamono léegi nii. Nga xam ne xale yi dañ koy bàyyi xel. Nga ñëw ci Cheikh Mahi Cissé bu Medina Baye, nga gis ni liggéeyam rafetee ak ni mu encadré doomam ak fi mu ko teg, da nga xam ne nit ñi ñi nekk ci li ñu war a nekk, ñoom ñu ngi ci yoon. Kon nag foo taxawee ne fii dafa bon, waroon ngaa génne fi mu baaxee.
Waaw.
Waaye yow toujours fu ñu la xool rek lu bon li ngay génne.
Yéeme na de.
Waaw, léegi nag seen, parce que problème bi mëntu ñàkk. Yow bu dee ne tey da ngaa ñëw ci kër bëgg am place, ñëw pour ci kër gi du wujji bëgg am place, il faut sa jëkkër bu génne ñëw nga ne ko xawa bi defoon na fi léegi léegi lii.
Waaw, taxal ko.
Moom bu xaan toog sagom nag te mu bu bagage mi génne ko mbaa mu commencé indil problème doomi xawa yi, lii rek a fi ne.
Loolu mooy kuy sëlam suba ji du ma sa set.
Voilà, mu ngoog.
Macha Allah, Cheikh Amadou Lamine Dramé, ban solution ngay proposer pour que coow yu mel noonu mën a jeex nag, wala yow jàpp nga ni loolu moom du jeex moom?
Solution bi ci am mooy ñu nangu ndogal Yàlla yi ci jaamam ñi, muy jaam bi taxaw ci place ab jaam ba ñu doon Yàlla. Maanaam ñun ñu nekk ay jaam yoo xam ne dañuy pare pour doon ay jaam, mais ñu ba ñu doon Yàlla.
Maanaam
Taxaw ci place Yàlla mooy nga bëgg yow li Yàlla war a xàtte nga àtte ko léegi avant ñu dem yomal xiyaam. Nangu dogal Yàlla yi ci jaamam ñi, koo gis mu leer na ne nekk na ci lu mu wartu nekk, wax nga kay di déggul la, ñaanal ko Yàlla. Ñaanal ko Yàlla te nga xam ne tey bu ñëpp juboon, gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu fekkoon ne Iblis xamut kon liggéey ñu bëri du réussir.
Déedéet.
Waaye Iblis xam gi mu xam ak mbon gi fi nekk moo tax Yàlla yónni yonantu pour mu ñëw jubbanti jaam Yàlla yi. Bu ñëpp juboon, lu fi yonantooy def?
Du kenn du ko yónni.
Voilà, kon nag jubadi xaalam bi moo tax ñu yónni ko pour mu ñëw, parce que auto ramasse du dem ci quartier ba amul problème.
Waaw, ñoom moom fu loo xër yi nekk rek.
Léegi nag problème bi mooy yow nga bëgg a ñëw rek taxaw ne carrément nit ñi lii la ñoo def, waaw wala ñu wax wooy ba kay. Mënul nekk. Sénégal yi boo leen doon rendi bañ jeex, ñi ci war a doon murit murit la ñuy doon ba kay ñuy kay ñuy dee. Ñi war a doon tijaan tijaan la ñuy doon ba kenn ñuy dee. Xataa ki war a doon Ibaadu Rahmaan, war a doon wahaabi, moom lay doon ba keroog muy dee. Mais kon na rafet. Loolu moo ëpp solo.
Moom daal ñu rafetal ko, loolu la Serigne Mouhamadou Amine Dramé borom bëy wi daal di proposé ngir nag mu gën a rafet, ndax fépp foo dem am na foo xam ne war nañ ko faa jubbanti.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.